Mu nekkoon Abdoulaye Demba, jiite CLPA ba nekk ca Kafountine. Des ba léegi ci géej gi ak ñi nga xam te ne moom la ñuy jël pour nag dem mbëkki. Mbir yi nag jolleti fan yi, li ci mujj mooy nag biig rek am na lu toll ci 59 yoo xam te ne jàpp nañ leen ca waaxu Mbodiène yi. Ñoom nag dañoo bëggoon a jël gaal ngir dem ca Espagne, ñu daal di leen di teg loxo. Gendarmerie bu Joal moo def lu ñu mel. Ci ñoom nag bokk na ci 33 doomu Guinée, 16 doomu Sénégal, 9 doomu Gambie ak doomu Mali. Am na nag ñaari xale yoo xam te ne ba léegi ñoom kenn gisu leen. Mu fekk maire bu Dionewar ak yeneen nit ñu daal di leen di woon teg loxo. Loolu bi nga xam te ne nag nee nañ dañoo bokkoon ci ñu doon waaj di tëgg gaal ngir dem ca bitim réew. Maire bi ñu daal di koy tuumaal ci mbir moomu, tax nag ñu daal di leen jàpp. Yi di Saloum yi jamono ji nekk yoon boo xam te ne fa la gaal yi di déparé. Leerale Aminata Goudiaby.
Ci Bassoul, rawatina ci île bu Bassar, kenn du waxtaanee mbir mi. Ñoom ñëpp daanaka ko ci la du nangu wax ci actualité bi nga xam ni moom mooy wax ci ñi doon mbëkki te ñu jàppee leen ci seen bolon yooyu le ñu war a toll ci 547 personnes. Am na ñoo xam ne nag dañoo wax nëbb seen tur, waaye ne ñoom nee ñu duñu tàyyi mukk di dénoncer ñi nga xam ni ñoom ñooy ñëw foofu bëgg a jël gaal yi dem bitim réew. Ba léegi nag nemmeeku bi mooy ñi ñaa ngi wéy di jël gaal yi di dem di ko jaarale ci île du Saloum yi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa dëkk di wax ni mbir mi neexu leen, waaye nag mënuñu ci dara. Salif Ndong, village bu Jogaan la dëkk, fii ci commune bu Bassoul.
Gaal yi fii quitté yëpp, heure bi ngay départ ci lay am ay Sénégalais, parce que ñi dëkk ci zone bi wala ñi nga xam ci dëkk bi nga nekk, dañuy am noo xam ne dañuy bëgg profité wala ànd dugg ci gaal gi sans ñu paas. Waaw, mais phénomène bu grave la.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy bëgg di mbëkki, li ñuy faral di ñëw di làqatu ci île du Saloum yi bëri na léeg-léeg nag ci île yu sori yoo xam ne kenn du ko fa lañ leen di yóbbu, muy am ay jigéen ak itam ay xale yoo xam ni léeg-léeg ci conditions yu métti lañ leen di bàyyi.
Gën a yëm mooy ce sont xale yi nga xam dañuy dee, même balaa ñuy dem si am ñuy dee.
547 migrants yi nga xam ni ñoom la ñu jàppee woon ci île bu Bassar, 241 yi ci brigade bu Foundiougne lañ leen yóbbu woon, 111 yi nga xam ne ay Sénégalais lañu, bàyyi nañ leen ñu dem. Ñi nga xam ne nag ay gan lañu, ba fi mu ne ñi ngi fa ndaxte dañuy xool nu ñu leen bàyyee nu ñu ñibbee seeni dëkk. Binta Dia nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàppale. Ab mère de famille la boo xam ne nee na moom doomam mës naa mbëkki ba ñëwaat.
Boo gisee li ma motiver pour ma di leen toppatoo, man dama ko dund, waaye nag nañu gouvernement bi dimbale, jàppale xale yi ñu des ci dëkk bi, parce que lii métti na.
Maire Dionewar dañu njortu ne dafa laale ci mbirum migrant clandestin yooyu. Moom dañ ko arrêté samedi ba léegi. Am nay sources yu bari wax ne dañ koy déféré ci kanamu parquet financier bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, mbëkk moom nag moo tax a jóg kuréel gi di SILMI, comité interministériel de lutte contre la migration irrégulière, di kuréel gi fare ci nguur gi. Ñoom nag leneen taxaw temb ngir dakkal lu ni mel, tax ñuy jël ci matuwaay, tax ci tamit di ñaax nit ñi ñu moytu lu ni mel. Ki ko xam ne mooy njiitu kuréel googu di contrôleur général de police Modou Diagne, doonoon tey ganuk RFM matin. Leeral Mouhamed Ali mu baax.
Malgré danger yi, jeunes yi ñu ngi reprendre émigration irrégulière bi. Temps yi sa yëf yi dafa yokku. Docteur Modou Diagne, contrôleur général police, nekk njiit comité interministériel de lutte contre la migration irrégulière.
Xam nga amoon na tuuti accalmie ndax gëjoon nga dégg am na ñuy dem. Mais fan yi effectivement dafa reprendre ci at 2024. Jege na, ëpp na 5000, parce que ça fait 5229 92 personnes yoo xam doon nañ bëgg a dem, ñu téye. Loolu dafay wane rek quand même 2000 ñu bari ci aussi ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan. Boo xoolee ci àdduna bi yëpp, OIM mi ngi bat 71 000 et quelques personnes yoo xam ni ñoo ci ñàkk seen bakkan. Afrique bari la ci lu ëpp 16 000. Sénégal ñun fii rek nga xam ni li ñu ñoo xam ni gis nañ seen néew ma ëpp nañ 105 ñoo xam ni yooyu moom lañ leen répertorié. Bokkul nag ak ñi nga xam ne gisuñ leen, parce que xëy na ñoo ñu ngi ci biir géej gi, ñenn ñi réer nañ parce que ay disparu lañ, ñenn ñi ñu ngi ci désert.
Ngir nag xeex phénomène bi, comité bi mi ngi liggéey ci wàllu répression, gendarmerie ak police di leen jàppale, waaye sensibilisation bi itam gis nañ ni ci la bokk.
Lu am importance ndax stratégie bi mooy dans 10 ans dañuy wàññi phénomène bi drastiquement. Mooy prévention, mooy premier axe. Foofu lay dugg li ngay wax volet sensibilisation, parce que prévention bi mooy lan? Nañ fexe ba texte yi méngoo ak norme internationale, nañ fexe ba nit ñi ñu xamal leen danger yi nga xam ni moo nekk ci.
Sensibilisation, waaye jox itam jeunes yi seen chance ci migration circulaire bi, ndaxte jàpp nañ ni loolu mën na tax ñi bëri tenter seen chance ci côté boobule, bàyyi immigration irrégulière bi.
Am na ñu mel noonu ñoo xam ne ñoom génn moo leen intéressé pour ñu dem, peut-être Découvrir, mën a découvrir, mën a ñibbisi. Boo xoolee réew mu mel ni Maroc, lu mat ay 15 000 migrants da koy yóbbu en Europe par année. Yaakaar naa ni ñun Sénégal war nañoo man loolu, mais nag loolu aussi dafa ànd ak ñu former suñ ndaw ñi.
Malgré tout nag, émigration irrégulière bi continuer kon di lottal jeunes yi, famille yu bëri di leen jàppale ci loolu. Liy wane ni que phénomène bi phénomène bu xóot la mooy maire Dionewar mi ñu njort ni moom da doon jàppale ay jeunes ñu dem ci immigration irrégulière. Moom moo tax sax moom jàpp nañ ko, yóbbu ko ci pôle financier judiciaire.
Mohamed Al mi baax lu soxal sax moom moomu di maire Dionewar Lansana Sarr. Ci xibaar yu mujj mu nga ba léegi kon ñu téye ci brigade Foundiougne, defeere guñ ko, mu nga foofule. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar si ndaw la ñu toggal ca Fatick di Aminata Goudiaby. Fekk jamono jooju ministre Sénégal bi ñu dénk wàllum bitim réew Yacine Fall yegg si na sànq foofa ca Mauritanie. Moom nag mu war a waxtaan ak kilifa yi jëm nag ci dàq ak génne gi waa Mauritanie di génne jamono ji waa Sénégal ñi nga xam te ne ak doomu Afrique yi fa nekk ci anam yu dëppoowul ak yoon. Mouhamed Diop.
Ci ngan gi, jëwrinu Sénégal gi yor wàllu jokkook réew yi Afrique yi ak lépp lu ñeel bitim réew dina dajeek président Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ak yeneen kilifaay Mauritanie. Ñuy xaar tam Yacine Fall mu janook doomi Sénégal yi ne ci dëkk bi. Ngan gi nag mu koy amal jamono joo xam ne doomi Sénégal yu bari yoo xam ne amuñuy kayit nag dàqe nañ leen ci dëkk bi, di dàqe gu tàmbali depuis 26 ci weeru février bi weesu. Muy kon ñaareelu wis itam ci diggante ay fan yu néew ginnaaw bi fi Yacine Fall njëkkee ñëw ànd ak ilimaanu jawrin ji di Ousmane Sonko. Ñaari réew yi war na càmbaraat ak jubóogu ñu xaatiman seen diggante ci nekkinu seeni doom ci ñaari wàll yi. Waa Mauritanie digge woon sax ne fileek 3 weer yu njëkk yi ci at mi dinañ xool lu ñu yombale utum carte séjour doomi Sénégal. Ñu am kon yaakaar ne Yacine Fall ay tànkam war na am jeexital bu am solo ci nekkinu doomi Sénégal yi fii ci Mauritanie. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mouhamed Diop, 10 minute tegu ci une heure.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm nag ci mbirum député bi di Moustapha Diop. Moom nag suba ci ngoon lañ koy déglu ci kanamu commission ad hoc bi Assemblée nationale taxawal jëm nag ci mbirum muri malaanu kiiraayam député am. Xamaguñu nag ndax moom maire Louga dina fa teew am déet. Moustapha Diop newoon mi say jamono yi Macky Sall, ñu tudd ko nag ci coowal Tabaski Ngom. Moom sax na sos sax di inspectrice trésor, mi ngi jamono ji kaso, ñu ngi koy jiiñ nag mbirum luubal koppar yu toll ci 700 millions. Wax ci coowal jib tey ci suba ca collège Saint-Gabriel d'école privée bu nekk ca Thiès, école catholique. Foofu nag ay xale jigéen lañ tere ne duñ dugg ci l'école ba. Élèves yi ak seen waajur mer lool ci loolu ñu leen tere ne duñ dugg, tax sax ñu wane seen bopp tey jii foofa ci buntu l'école ba. Cheikh Anta Diop.
Daanaka tey ci 8 heures la ñenn taxaw ci buntu l'école bi di collège privé Saint-Gabriel, gàntal élèves yi muuru ngir ñu bañ a dugg ci l'école bi. Élèves yi sax nee nañu mbir mi de daf leen a jële kaw.
Man nag maa ngi tudd Rokhaya Gueye, je suis en classe de terminale L2A. Ñoo ngi nii, dañoo regroupé wu ñun ñëpp parce que dañoo renvoyé à cause du voile. Ñun ñëpp nag dañoo voilé wu juste parce que notre religion nous a autorisé à porter le voile. Porter le voile et privilégier sa religion n'est pas un crime. Donc nañ ñu bàyyi ñun ñu sol suñuy voile. Empêché wuñu ñu jàng, tere wu ñoo def lu ñu war a def, yàqalu leen dara. Donc nañ ñu bàyyi ñu porter suñuy voile ngir Yàlla. Ñoom chaque matin dañuy def seeni prière, ñu assister seeni prière avec respect et dignité. Donc je vois pas le pourquoi benn simple voile ñu bëgg ñu koo tere. Depuis man primaire damaa doon muuru.
Directeur bi fii la taxaw, bii si taxaw fii, ñu ne ñu bu leen dugg ci école, ñu loqati élèves yëpp génne leen, te loolu du dëgg, du yoon.
Loolee tax ñenn ci ay waajuru ndongo yi, bi ñu déggee xibaar bi, dañoo daw ñëw ci buntu l'école bi. Nee nañ de lii lu leen bett la. Massamba Gueye, doomam bu jigéen ci l'école bii lay jàng.
Non seulement j'étais choqué, mais étonné. Dans un pays amul exception yoo xam ne dañoo na yeewu rek bàyyi loi bi fii, ay règlement intérieur bëgg nekk ci kaw loi bi. Y a aucune loi dans ce pays muy tere nit takk voile, xale takk voile. Dañ leen jox suñu doom pour ñu jàngal leen, yar leen. Te voile, gisuma dara lu nekk ci voile loo xam ne mën na yàq éducation xale donc.
Ñoom ñi ngi sàkku ci kilifa yi ngànk wàllu njàng mi fii ci Thiès, di waa inspection d'académie bu Thiès ak jëwriñ ji yor wàllu njàng meeg njàngale mi, ñu taxaw saafara mbir mi. Nee nañ lii buñ ci jógulee, mbir mi dina àgg Fuñ ko foogewul woon. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Ñooñu lay di kilifa yi ñàng njàng mi ca Thiès daal nañu àddu ci mbir moomu. Yaa bu Thiès ne mbir mi nag du mbirum diine, lii am rek moo di ne dafa am ñaari élèves yoo xam te ne nañu sole woon seen muuraay bi nag dafa débordé woon, tax sax ba dañu woon gis uniforme école bi, loolu rek la. Wante nag mbir ma lijjanti nañ ko ba élèves yi delluwaat nañ ca école ba di jàng. Dañuy déglu leeral yu inspecteur d'académie bu Thiès, Gana Sène.
Dafa am élèves yoo xamante ni maanaam ni ñu ko doon porter voile bi xëy na dafa ëpp, bariwuñu sax, ñaar wala ñett. Maanaam dañ ko doon sol de telle sorte que yenn saa yi uniforme établissement bi da koy nëbb. Léegi nag, pour régler problème boobu, njiiti école bi ñoom dañoo profiter dàq ci ay élèves ñoo xamante ni sax xëy na ñoom mbir moom concerné wu ni ñu porter voile bi concerné wu leen. Xëy na erreur bi foofu la, ndax yu demee nii su amee, balaa ngay dàq élèves yi nga xam ne sax ñoom ngay reprocher yooyu, waaye ñoom dañoo dàq même yeneen élèves yi. Bon, bu ñu leen interpellé, dañu ne pour marquer le coup. Ñu ne leen nag noonu ngeen ci ni ngeen ko réglé du noonu, parce que yu mel ni su amatee, vraiment da ngeen war a waxtaan, saisir ñi ngeen war a saisir pour que solution am. Donc mais fi may wax ak yow, vraiment dem nañ fa, wax nañ leen li ñu leen war a wax, ak élèves yi nga xam ne ñoom ñëpp leen dàqoon, dugalaat nañ leen ci classe. Bëggoon naa rassurer communauté bi, di leen xamal ne rek mbirum voile bi dafa sensible. Moo tax kilifa yi yu bees yi bi ñu ñëwee liggéey nañ ci, jël nañ ci ay décisions vraiment yu am solo, et que kenn ku nekk ci ñun dafa war a sàmm décision yi. En tout cas ñun ñi nga xam ne ñoo fi teewal ministère éducation fii ci diwaanu Thiès, dama bëgg a fàttali ne daal loolu du ñu ko négocier, du ñu ko négocier, et que muy bépp chef d'établissement wala koo xamante ni da nga yëngatu ci njàng ak njàngale, dogal yooyu nga xam ne moom la ñu jël, du ñu ko négocier te dañ ko appliquer dans la plus grande rigueur.
Nekkoon kàddu yi Gana Sène, inspecteur d'académie bu Thiès, jëm ci coow loolu juboon tey suba ca collège Saint-Gabriel di privé catholique bu nekk foofu ca Thiès. Wax ci leneen jëm ci yokk gu ñu yokk taxi yi ci cigarettes yi ak tamit sàngara si, di dogal boo xam te ne nag waa direction générale des douanes ñoo ko fësal. Ñi nga xam te ne ñooy xeex cigarette daal di koy rafetlu ne loolu lu baax la, wante nag xeex bi des na aw mbay.
Yokk bu 5% jëm ci taxe bi aju ci pon li tukkee ci loi de finances initiale bu 2025 bi. Njiital président association Prévenir, docteur Abdou Aziz Kassé, ne rafetlu na yokk bi.
Yooyu xeetu sinébar loo ci mënti yokk rek mu daal di dooni koppar yoo xam ni dana dugg ci suñu koom. Ñaareel ba itam, loo ci yokk rek néew ju doole jeeg xale yi daal di ciy génn. Waaye nag yokk googu, boo bëggee mu am njariñ, am na noo ko war di defee, doo yokkantu.
Moom docteur Kassé jàpp ne yokk bi mënoon naa gën a ëpp 5% yi ñu nemmeeku.
Yokk gi itam waroo rek toog at nga def ko 10 at yu ci nekk. Déedéet, boo dee def at mu nekk nga yokk, mu ëpp njariñ. Te itam ñun am nañ benn chance, dañoo bokk ci UEMOA, bokk ci CEDEAO. Ñooña nag ne dëkk yépp yi ci bokk ci kuréel yooyu, bu ñuy yokk dañuy yokkandoo, waaye waruñoo weesu pourcentage bi. Ñun nag Sénégal dañuy natt UEMOA, waaye jëluñu CEDEAO. Bu ñu jëloon CEDEAO mën nañ yokk ba 125%.
Amadou Moustapha Gueye moom mooy njiital Ligue sénégalaise contre le tabac di LISTAB, mu ne yokk baax na, waaye ñoom dañ leen cee waroon a boole, ñoom acteurs yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi xeex tabac fii ci Sénégal.
Suñu ñiy di bees yi, damaa bëgg bu ñuy defatu yu mel nii ñu concerté wu ak nit ñi. Bu ñu xëyee suba gis lu mel nii daf ñuy jaaxal. Mais nous considérons que mesure yu baax la, mais concertation bi daal moom moo manqué ba noppi texte yi ni nga ko war a appliquer, appliqué wuñ ko.
Bu ñu yokkee taxes yi, recette fiscale yi dina gën a am doole, ba tax acteurs yi ne nañu fexe ba koppar yooyu nañu ko dugal ci wàllum wér-gi-yaram, rawatina ci xeex jàngoro yi dëkkaale yi di maladie non transmissible, ndax cigarette di pon bokk na ci li koy sabab.
Waa Mbay wax ci wàllum wutuk numéro bu mu deux roues yi naka nag app wi jeex alxamis bi ñu génn. Ministre bi nag ne ñu bëree bëri bind nañu lu jëm nag ci ndax dañ leen di yokkal délai bi am déet. Loolu nag mi ngi ci xaar kilifa yi jël ci ndogal. Ñi nga xam te nag ñoom la mbir mi soxal, borom deux roues yi, ñoom di xaar wéy di sakku ñu yokkal leen délai bi, su ko defee ñoom ñëpp mën a bindu am numéro. Salimata.
Ginnaaw délai 3 weer bi ñu leen sàkkaloon, ñoom ñee di deux roues yi, jëwriñ gi ñu dénk wàllum transport di xamle ni yëf yi dafa réussir bu baax, ndax 100 boo jël 80 yi dëppoo nañu.
ak yoon. Yankhoba Diémé ci émission Point de vue suñu naataango yu RTS.
Nous sommes à 108 000.
Bu ñu xaymaa li ñu jot ci ay dossier, mat na ñeenti yoon li ñu amoon ci atum 2024, te mën naa wax ne itam ajoo ko carte grise yi mat na 18 000. Maanaam daal, liggéey bi ñu def ci diirub 2 weer doon na liggéey boo xam ni am na solo lool te defuñu ko woon ci ay at yu bari. Ki nga xam ni nag moo di élimaani jëwriñ ñi di Ousmane Sonko dafa doon koo xam ni dafay déglu askanam, te man nag li ma war moo di lépp loo xam ne ñaxtu la te dawalkatu moto yi wax ma ko, yéegee naa ko ko moom. Moo tax nag man leen ñu teelu rek tey wala suba ci talaata ji naa leen wax ndax délai bi dañ koy yokk am déet. Lépp nag mu ngi dépendre ci nga xam ni moo di élimaani jëwriñ ñi di Ousmane Sonko mi nga xam ni nag wax naa ko doléance yi nga xam ni jot nañ ma ko yeggee.
Prorogation ou pas.
Génnuk ministre bi nag, Union nationale bi ëmb association moto taxi yi ni déglu nañ ko bu baax te di ko rafetlu, di xaar lu jëm ci wàllum yokkum date bi, wante itam ñu yombalal leen document yi nga xamante ni moom lañ leen di laaj. Ansoumana Badji.
War na ni dañu war a toogaat, te wax na ko démb, bu fekkee ni dina wooteyaat pour ñu am benn prolongation, te loolu la ñuy sàkku depuis boobu ba lay, dina woo acteurs yëpp, association faîtières yi, pour ñu mën a toog, ñu trouver la bonne solution, la bonne démarche pour ñu mën a am li nga xamante ni mooy la formalisation des deux roues.
Ay waxtaan nara am ngir gën a mën a organiser secteur bi. Jëwriñ gi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi ni li xale yi jot a wane rekk dal na xel, waxtaan bu amee dafay gën a neex.
Salimata Aw, 18 minute tegu ci une heure ca Goudiry ak Kulor nekk ca diwaanu Tamba.
RFM, rajo askan wi.
Wax lu soxal ay taw yu fort te yàgg yoo xam te ne wàcc na nag biig ca diwaanu Goudiry. Loolu sax juróon fa courant bu coupé. Ki nga xam te ne nag mooy njiitu météo ba fa nekk di wax ne taw yooyu nag ay taw ëgg la, nawet bi tàmbaleegul foofu lay ca diwaan ko. Kon na ci nit ñi tey dañu koy déglu moom monsieur météo ba nekk foofu la ca Tamba, Philippe Auguste Moundour Sène, ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Ku dem jot nañoo am ay quelques millimètres ci taw yoo xamante ne ñu ngi ko am ci ay localités yu nekk ci biir région bi, lu ci mel ni Dialokoto ak Goudiry bi nga xamante ne jot nañoo am ci diwaanu Dialokoto 0,5 millimètre, jot am aussi ci diwaanu Goudiry 5,3 millimètres. Donc ay taw la nag yoo xamante ne amoon nañu ay dënnu, mais nag du ay taw nawet. Taw la boo xamante ne li ñuy wax front intertropical bi nga xamante ne moom moo ñuy indi nawet, moom moo dugg si ci réew mi, donc daal di indi taw yi ni mel. Waaye nag front intertropical boobule dina delluwaat ci position saisonnière am balaa muy dellu si waat ci suñu diwaan yi ak si suñu gox goxaan yu nekk ci biir réew mi fii léegi ñuy dugg ci nawet bi, incha Allah. Donc ay taw hors saison la, waaye nag du tawu nawet.
Mu nekkoon monsieur météo di Philippe Auguste Mondor Sène. Yenn chaîne télé yi ba nekk ci TNT bi ñu daal di leen di coupé loolu, dagg seen signal, di loo xam te ne nag ñu mu soxal lu ci mel ni TV ak yu ni mel dañ koy ñaawlu. Waa CDEPS nag mbir mi duñ ko bàyyi noonu, dañoo fas yéene sax yóbbu ko ci kanamu yoon. Seydou Nourou Ba ci
Mamadou Ibra Kane jiite CDEPS nag dafa daal jàpp ne li ñu wax ne fayuñu signalu télé yi, dañu wàññi li ñu tuddee bande passante, loolu moom waxu yàqu la. Li am coupure la, mënuñu ko tuddee leneen.
Frais de diffusion yi dafay wàññi bande passante. Mu daal di démentir ne moom coupé wul signal, dafa réduire bande passante. Mais xanaa waa TDSSA dañu teg Sénégalais yi ay dof? Am na ay nit ñu bare xam-xam ñu nga xam ne ñu ngi ci média boobu, fekk ñu jiite tey boobu juddooguñu. Waaw, ñu bëgg xamal ne du coupure mais réduction bande passante. Vraiment loolu ñu ngi koy ñaawlu te vraiment ñaawteef la bu nga xam ne nguuru président Diomaye Diakhar Faye vraiment mu ngi koy indi ci média yi depuis 12 mois maintenant.
Alassane Samba Diop jiite Média SN dafa dal jàpp ne li sax am dafa doy waar, ndax amul benn sommation boo xam ne ñoom jot nañu ko, dañu yow rek coupé leen.
Ñu yow suba teel ñu coupé signal bi nii sans préavis, sans rien du tout. Loolu nag pour man dafa xaw a ñaaw. Ñun ci télé yi ñu ngi diffusé ci canal, diffusé internet, def IPTV. Donc même bu fekkee ne coupé nañ ci TNT bi, taxul Sénégalais kon ne suivre seen programme. Waaye CNRA moom war a jël responsabilité am, parce que coupé signal, CNRA moom rek moo ko am prérogative boobu, loolu la ko loi jox.
Li yëpp nag waral ba ñu yëngu ci wàllu média fasuñu yéene toog duñ def dara. Li ñu fas yéene kay mooy fexe ba dem ci yoon.
Seydou Nourou Ba, ci loolu nag ki nga xam te ne moo jiite TDS, Télévision du Sénégal SA, daal ni ci indi leeral, nee na coupé wu ñu benn télé. Li am moo di ne dañoo wàññi seen bande passante. Muy wax nag chaîne yooyu ñu daal di dëppook yoon, fay li leen war a fay. Dañ koy déglu moom Aminata Sarr ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba.
Soxla nga xaar sommation bu fekkee fayuloo, rawatina nag ngay dajalay arriéré yu dul jeex. Tey leeral ni que ñun dagguñu benn chaîne, waaye tey jii nii su fekkee ni ñun dañu am tamit mise en demeure bu ñu jot ci ki nga xamante ni mooy suñu partenaire bu ñuy jox lii di satellite yi, ñoom bu ñu mise en demeure war a couper toutes les chaînes, ñu dem négocier ak ñoom ba nga xamante ni léegi capacité lañu wàññi, doo mën a jël chaîne yëpp dugal ci, daal di tànn ñoo xamante ni xëy na ñoom li ñu jot a dugal, même bu dee matlewuñu sax, mais au moins ñoom dinañ jékki sax sànni dara TDS ne ko am, comme ça sax TDS mën a continuer di dund. État du Sénégal amul intérêt naan yee day ni ñu koy waxatee note presse beeg yooyu noonu, amu ci intérêt. Lu dul état du Sénégal sax dafa yàgg supporter pare yi nga xamante ni ñoom nekk ñu di ko fay TDS. Ñun en retour du ñu mën a def liggéey bi nga xamante ni mooy tax tey ñoom tam seeni image non seulement ñuy jàll, mais muy jàll ci qualité supérieure.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay nag.
Di la dalal ak jàmm.
Jërëjëf.
Léegi monsieur avec grand M. Jërëjëf Georges.
Première partie.
Macha Allah, sant Yàlla Georges. Kon xibaar bitim réew dañ koy tàmbali ak Rwanda mi dakkal jëflante nag waa Belgique.
Ñoom nag dañ ko dagal ci saasi ne itam jox nañ diplomatu Belgique 2 fan ngir ñu jóge ca réew ma. Notification bi sax eggee nañ ko gouvernement bu Belgique tey ci suba. Waa Kigali ne dogal googe li ko waral moo di ay tentative pitoyable li ñu jàppee ni waa Bruxelles ñoo ngi ko ci def ngir mbirum néocolonialisme. Ci ab communiqué, ministre bu Rwanda bi yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew joxoñ baaraamu tuuma waa Belgique ne dañoo faral Kinshasa laata ak jamono yi nga xamante ne moom mooy conflit ba fa nekk foofu ci République démocratique du Congo. République démocratique du Congo ak mouvement armé bi di M23 sax ñu woo leen ci ay waxtaan ca Angola. Waxtaan woowee fas yéene am ëllëg ca Luanda ci capitale ba. Loolu donc loolee nag ki ko sàkku ci ñoom moo di njiitu réew moo di João Lourenço mi woote démb ngir ñu dàqal xeexo bi foofu ca estuk République démocratique du Congo. Seydou Nourou Ba.
Dogal bi ñëw ci jamono ji nga xam ne jàppante yaa ngi gën a tar diggante armée bu Congo ak rebelle yu M23 di woy di yàq lu baree bari ba ci faat ay bakkan ca bët gànnaar, waaye tamit Sud Kivu. Président bu réewum Angola nag dafa rek ñaan ñu dakkal yëf yi la ko tàmbalee tey ci minuit ngir nag fexe ba mën a waajal terrain bi ba ay waxtaan daal di am jëm ci jàmm ak salaam. Ñu war ko amal ca Luanda ca réewum Angola. Waxtaan yooyee nag nar am solo lool jamono ji nga xam ne déggoo jafe na lool diggante RDC ak ñi di waa M23. Situation bi nag di woy di tar. Gouvernement bu réewum Congo ba tey dëggalagul dem fekk yi lay waxtaan. M23 ne moom pare na ngir fekk yooyu lay waxtaan yi nga xam ne président bu réewum Angola woote na ko, waaye nag rebelle yi ne faw président bu réewum Congo taxaw wax ñëpp ne pare na ngir waxtaan daal di am. Waxtaan yi nag jëm ci jàmm war am foofu ca Luanda mën naa doon lu am solo ba buntu jàmm daal di am diggante RDC ak ñi di waa M23, ndax xeex bi daanaka ëpp na tey 10 at, ay junni junni bakkan daal di ci xot, te sax jamono jilee ragal nañ crise bu doy waar daal di fa am te sax muy yokku saa su ne.
Seydou Nourou Ba. Dañ dem ba Burkina Faso. Foofu nag ay position yu takk der yi la ay jihadiste song.
Ñaari base bu police ak militaire yi ñu def lu ni mel week-end wi ñu weesu. Benn bi sax tegoon nañ ci loxo ay waxtu. Salimata Aw.
Bu ñu sukkandikoo ci ay sources yoo xamante ni jokkoon nañ ak waa RFI, ñu ni ay xeex yu metti amoon na diggante jihadiste yi ak militaires yi samedi bi ñu génn ca wetu baasu Séguénéga ca Burkina Faso. Suñu sukkandikoo ci benn dëkkandoo bu fa nekk ni ay nit yu yor ay armes ñoom ñoo fa bëri woon, war ay moto, ñëw nag fees dell ca camp militaire bi nga xamante ni ñoom dañoo dàddee génnoon foofu wut fu ñu dem. Keneen ci ñi doon nittali xamle ni laata ñuy dem, jihadiste yi dañoo jël lépp lu fa nekkoon ci ay armes yoo xamante ni force de sécurité yi ñoo ko moom te bàyyi woon ko fa. Ba ñu defee loolu nag ba pare, dañoo taal yenn ci ay boutique. Gannaaw ñaawteef yi, ñoom ñoo ñee ba tey ñoom ñoo ñëwaat ca ëllëg sa, te boobee ñi fa dëkkee ña nga doon xaar ba tey ñu ñëw wàllu leen. Loolee nag metti loolu ñi dëkkee foofu. Fi mu toll nii nag benn bilan mënuñu koo wax. Vendredi ca Yamba la ñu dem ca bët gànnaaru réew ma, ca groupement unité mobile d'intervention bu police nationale bi nga xamante Ni boobu ba léegi moom moo taxaw foofee nag, ay weccante ay sox amoon na fa. Ñaari base la ñu daal di attaqué te ñoo ko defandoo, mooy bu Kayamba ak Tanjari. Loolee ba tey ñuy weytu wàllum kaaraange ñoom ñoo ko dénk waa RFI. Bu fekkee ni benn bilan defaguñ ko ba tey, ay sources yu bëre di xamle ni lu mu tuuti tuuti 12 policier ñàkk nañ seen bakkan, te ay matériel tamit yàq nañ ko fa, lu ci mel na benn woto boo xamante ni dañ koo sàcc yóbbaale ko.
Ca Yémen la ñuy jeexale ak États-Unis mi door ay frappe aérienne yu tar jëmale ko ci ay diwaan, faat sax lu toll ci 53 nit. Opération boobu li ko tax a jóg moo di def lépp ba Houthi du ñu songati ca mer Rouge ay navire. Bombardement yooyu nag laal na dëkk yi di Sana, Sada ak Albayda. Loole la kilifa yi Houthi yi xamle ci ab tontu nag. Jàpp nañ ne loole ab agression la tukkee ci Amérique ak Grande-Bretagne, ne nag daañu fayu.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee ak éliminatoire Coupe du monde 2026. Sénégal di waajal ñaari match yi nekk ci kanam. Ki nga xam te nag mooy Assane Diao, moom nag ñëw na. Li ñuy xaar nag mooy nan lañ ko war a utiliser ci équipe yi.
Bile laaj nañ ko ki nga xam ni nag nekkoon na fa footballeur ci équipe nationale bu Sénégal di Cheikh Sidi Ba. Moom nag jàpp na ni dara war da soppeeku fa mu daan football ca Como, Italie, fa lañ ko war a tegaat ci équipe nationale bu Sénégal. Moom mi nga xam ni nag mooy directeur technique bu club bu Medina bi di Jaraaf bu Dakar, jàpp ni nag Assane Diao mën na indi lu bari sunub équipe bi, ndaxte moom xarañ na lool ci kanamu camp yi, ndaxte jot naa dugal lu tollook 5 but ci match yi nga xam ne nag jot na ko football gum fële ca Italie. Ñu déglu yile kàddu nga xam ni nag dénk nañ ko gannaaw bi ñu waxtaanee ak moom.
Ñoom wan nañu Sénégal yoon bi, donc il faut le mettre en confiance. Je pense que c'est un joueur qui peut jouer sur tout le front de l'attaque. Mun na doon jouer côté droit bi, mun na jouer côté gauche bi, comme mun na des fois dépanner ci digg bi comme avant-centre. Donc ni ñu ko war a utiliser mooy comme ni ñu ko utiliser en club, utiliser percussion bi mu am, vitesse bi, technique bi mu am. Et tamit bu ñu fàtte ni que devant le but il est adroit, il est efficace, parce que tey jii nii joué na 11 matchs depuis saison bi ba mu commencé ba léegi, muy à 5 buts. Donc ça veut dire que am na moyenne bu baax. Donc ça veut dire que c'est un joueur boo xam ne que déwén, année yii di ñëw, mën na doon une plus-value pour l'équipe nationale du Sénégal, de par sa jeunesse, parce que xale la, 19 ans la am, de par sa fougue ak technique bi mu am ak sens du but bi mu am. Je pense que yooyu yëpp ay atout yoo xam ne que mën na jëriñ équipe nationale Sénégal suba. Lu gën a am importance rek mooy intégration bi baax, ñu accueillir ko bu baax et le mettre dans de bonnes conditions, mettre en confiance pour qualité yi mu yor mu mën ko seen équipe nationale Sénégal mën ko jëriñu.
Gaynde Sénégal yi nag tey jile si ngoon bu 5 heures jotee ba toftal 30 simili si la ñuy door seen ak tàggatu ngir waajal li nga xam ne nag mooy jongante yi war a ñëw fi nga xam ne nag moo di annexe stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Bileb entraînement nag askan wi mën nañ koo teewe, te bu jeexee sax ñaar si joueurs yi nañu daal di janoo ko taskatu xibaar yi ngir tontu seeni laaj. Sénégal nag si ak fàttali war naa dajeek Soudan 22 fan si weeru mars bi ñu nekk. Ñoom ñoo fiy jógee dem si Libye, rawatina fi nga xam ne nag moo di Benghazi. Ba ñu fa jógee nag 25, Sénégal di dalal si stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ñi nga xam ne nag ñoo di waa Togo. Si noonu sax la ñuy waxtaanee waxee sax ñi nga xam ni mooy adversaire u Sénégal di Soudan boobu la nga xam ne jamono jile ñoo jiite groupe B bi am 10 poñ. Ñoom nag am na kenn ku am solo lool koo xam ne bokk na seen équipe boobule te boo moyuwul du football bi lépp match. Moom nag mu ngi tudd Moustapha Karcham, dafa daal di forfait. Bu ñu sukkandikoo si ñi nga xam ne nag ñooy suñu natango yi waa Wiwi Sport, dañoo xam ne nag défenseur bi nga xam ni am na solo loolu si équipe bu Soudan bi, match boobule du si daal di bokk. Beneen mbir.
Ajowo ko match yi ba tey ak ki nga xam ni moo fi nekkoon entraîneur ëpp Sénégal di Aliou Cissé, moom dafay gën a dooleel équipe bi nga xam ni nag moom la yor bees di équipe bu Libye. Aliou Cissé dafa daal di jël beneen doomu Sénégal di Youssouf Dabo ngir daal mu jàppale ko si li nga xam ni nag moo di staff technique bi. Youssouf Dabo, si ak fàttali, moo daal di tàggat jamono jile AS Vita Club nekk si République démocratique du Congo. El Hadj Ndiogou Diène.
Ci wàllum football ba léegi ak 17e journée bu Ligue 1, tey ci altine lañ koy jeexal. Fi mu toll nii nag, Jaraaf mooy pay ci championnat bi.
Ñaari match ñoo daal di am tey si stade municipal HLM bu 16h jotee ba toftal 30 simili. HLM bu Dakar mooy dalal Guédiawaye FC. Stade Massène Sène bu Fatick, Jamono Fatick daal di dalal waa Oslo FA. Ñaari match yi nag ñooy tëcc ni ñu ko waxee 17eelu bëccëg bi balaa ñuy dem si ak dallu goo xam ne nag 20 fan lay daal di diire. Jaraaf bu Dakar nag jamono jile moo jiiteegum ndaxte moo ëpp li ma dugalagum si ay bit. Waaye nag ki nga xam ne mooy entraîneur ëpp Jaraaf bu Dakar jàpp ne daal jamono jile jartul wala sax jarul ñu si kontaan wala sax di yëkkati seen dënn. Li ko war daal mooy gën a liggéey ngir gën a jël li nga xam ne nag mooy poñ yi war ngir jiitu si bi lépp championnat. Youssouf Bodian daal dinay waxtaan ki nga xam ne nag moo di Malick Dafa.
Bu ñu demee ci trêve bi, dinañu géem a góorgóorlu, xool li nga xam ne yëpp moo doxul ci phase aller bi, ñu xool lu ñu ko amélioré, corriger ko, parce que tam football moo demee noonu, parce que parfois du li nga bëgg yëpp mooy am. Di nga liggéey dara, préparé ko ba ñëw ba terrain nga gis leneen. Loolu day am parce que ay nit lañu, ay footballeur lañu, mais ñun tamit dañ ci jaar, moo tax ñu mën a comprendre loolu. Mais dañuy patient, ànd ak daal rek. Bu ñu demee ñu ànd ak humilité pour ne liggéey, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Xam nga tey neexoon na équipe bi ñu am nii ak expérience bi ñu am Coupe d'Afrique, ñu amoon même continuer ci lancé boobu. Mais après bi ñu ñëwee, xam naa ni booy yi, tu sais, championnat Sénégal 26 journée la, mais boo xoolee ñun suñ 33e journée, boo xoolee ci phase aller bi deux journées lañu joué. Donc booy yi peut-être loolu tamuñ ko, moo tax boo xoolee bëri na ay blessé, mais incha Allah avec le médecin Seydi ñu ngi ciy liggéey te booy yi incha Allah nañu revenir le plus rapidement. Am na sax ñu commencé daw, mais je pense que ci trêve bi dinañu récupérer ñëpp, continuer liggéey incha Allah ci kàttanu Yàlla pour mettre leen à jour, comme ça ñu mën a rejoindre équipe bi incha Allah, parce que vraiment soxla nañ leen.
Mi ngi noonu, El Hadj Ndiogou Diène ak moom la di entraîneur ëpp Jaraaf. Si la ñuy daal di tëjee li nga xam ne nag mooy xibaar yi ñeeloon wàllum tàggat yaram.
Jërëjëf Boubacar.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, ni leen ko waxee ci bopp bi, tey di 17 ci weeru mars, altine bi di ñëw nar a tombé 24 mars, bés bi nu faloon président Bassirou Diomaye Faye. Mu nar a nekk nag at ci bopp réew mi. Ña nag tàmbali ay reportage ki gëstu ñeel bilangu nguur gu bees di nguur gu Pastef gi fi nekk. Ñu koy tàmbalee ak dige yi ñu defoon bi ñu doon wut nguur gi, ndax sàmmonte nag dige yooyu am déet? Anna Rocha.
Ci élection présidentielle bi ñu doon amal mars 2024, campagne électorale bu gàtt la ci Diomaye ak Sonko, benn semaine. Ñu ngi koy dooree samedi 16 ci weeru mars, 2 fan gannaaw bi ñu leen féexal gannaaw loi d'amnistie bi nga xamante ne voté nañ ko. Loi boobee nga xam ne bokk na ci promesse électorale yi ñu daal di ko effacé, jur coow nag gannaaw bi Pastef daal di am ndam bu yaa ci élection législative anticipée yi ñu doon amal.
Loolu lépp, on ne peut pas passer ça par perte et profit. Moo tax le 17 novembre, après avoir conquis une majorité écrasante Assemblée nationale, bokk na ci ñuy njëkk a wote mooy de retirer la loi d'amnistie.
Ci wàllu koom, Diomaye ak Sonko fas yéene xeex guerre, waaye itam taxaw temm ci mbirum franc CFA bi.
Et si on ne parvient pas à faire bouger les lignes, nous prendrons nos responsabilités parce que 90% des pays du monde ont leur propre monnaie et parviennent à s'en sortir. En tout cas, la plupart s'en sortent.
Leneen li ñu mën a jàpp mooy accord de pêche yi dox diggante Sénégal ak Union européenne.
Accord de pêche yi arrangé wul suñu réew te faw ñu xoolaat ko. Neew ñu accord de pêche dootul am de. Waaye accord de pêche buy tere suñu pêche locale mën a napp li ñu soxla yépp, delloosi ko ci réew mi, ñu jël ci la ñu soxla pour la consommation domestique, la ca des ñu am des chaînes de conservation depuis Saint-Louis ba Cap Skirring. Loolu moo ñuy permettre ñu def de la valeur ajoutée.
Donte ne sàmmonte nañ ak dige boobee, waaye ba tey coow am na ci dogal boobu, ndax mu ngi tukkee ci état Sénégal wala Union européenne ci boppam. Daanaka at a ngi nii Jaarale ko ci jub, jubal, jubanti, nee nañu bokk na ci li leen tax a jóg fexe ba wàññi dépense publique yi, jaarale ko noonee ci càmbar anam yi nga xam ne moom la Macky Sall ak ñi mu àndal yore nguur gi diirug 12 at. Ndax ay yooni yoon ci campagne électorale yi, Pastef ak seen njiit Ousmane Sonko yëkkati nañ ay kaddu yu ñagas jëmale ko ci ñi fi newoon. Foncier bi tamit newoon beneen argument de campagne.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa Dionewar seen maire ba waaru na. L'Observateur moo ko bind ci xët mu njëkk ba dañuy wax li ko tax a jommi moom Lansana Sarr di maire bu Dionewar. Yëral xët mu njëkk journal bi. Gaalug looco gu yeboon ay nit bëggoon a mbëkk ak ñoom dem bitim réew, gaal googee la gendarme yi dogale, jàpp ña ci ne woon di leen enquête ba turu monsieur le maire Lansana Sarr jib fa. Réew mi quotidien ñu moo waral mu ngi ñu tëye ca gendarmerie samedi ba léegi, ci garde à vue ca la nekk. Tey ji ci la ñu ko war a defeere. Libération nañu ca kanamu procureur bu pôle judiciaire financier fa la ñu koy defeere tey ci altine ji, moom ak yeneen juróom-benn nit yoo xam ne jàpp nañu ne ñoo bokk lu ñu leen di tuumal, mu di association de malfaiteurs, trafic de migrants ak escroquerie. Candidat yi woon ca gaal gi seeni témoignage ak enquête bi gendarme yi doon def, Libération ne nañu bokk nañu ci li taqal Lansana Sarr ci coow li. Tribune nañu li ñu koy tuumal nee nañu mooy loxom génnul ci ñi tëgg gaal googee bëggoon a dem bitim réew. 241 yi gendarme yi fekkoon ci gaal gi, ña ci des sénégalais tolloon ci 111, maanaam 111. Journal Tribune mi ngi ñuy xibaar ne libéré nañu leen. Ña ci des di ay candidat yu jóge woon ci yeneen i réew, ñoo ngi seet ñu leen delloo fa ñu dëkk. Public Quotidien nañu président de la République Diomaye Faye mi doon wax gaañi ne fu ñu dégg gaal guy tëmb ngir dem bitim réew nañu ko yoole, nee leen ko gaa yi yoole wu ñu dañuy yolleeku. Firndeli journal bi nee nañu mooy keroog àjjuma ji weesu, douane bu Fimela dogale na gaalug looco gu defoon lépp 300 nit yu bëggoon a dem bitim réew. Ci ëllëg sa di samedi, gendarme yi jiwàllu yi teg loxo 36 yu bëggoon a dem bitim réew. Ca ñoom 13 xale yu jigéen ñoo nga ca woon, ñeenti tuut tànk ak benn liir. Ñoom ak ñi leen bëggoon a yóbbu tolloon ci ñaari nit di ay convoyeur. Public Quotidien nee nañu ca lagune bu Mbodiène fa lañ leen jàppe. Xewit yu wun niwaat mu di mbëkk mi ni ko journal bi jàngatee mooy migration circulaire bi état bi lancé woon ci weeru janvier. Est-ce que solution bu doy la ci ndaw yi réew mi bëgg a génn réew mi? Ñi état bi di génn réew mi yóbbu leen Espagne ngir ñu dem fa bàyyi tooli espagnol yi ci kaw programme bi di migration circulaire. Soleil national nee nañu 300 candidat ak 70 yu ñu tànn, 17 ci ñoom dem nañu démb. Amadou Chérif Diouf mi secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur di ñu wax ci biir yéenekaay bi nañu danañ def suñ kéemtalaay kàttan ba yokku lim doomi Sénégal yi mën a bokk ci boobu le programme. Borom programme yi di Diomaye Faye, président de la République bu Sénégal, témoigné nee nañu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir féddali na ko cofeel li mu am ci moom. Point Actu xëy di ñu jottali kàddu yi Serigne bi wax président Diomaye, mu di sama xol mënuma ci def képp ku bëgg Yàlla sunu borom. Soleil national nañu ngan gi keroog samedi la woon, président de la République moo demoon ca Touba doon yóbbul njaalu réew mi xalif général des mourides ginnaaw kilifa yoonu murid yi fi bàyyee ko fan yi. Moom président Diomaye, journal Tribune mi ngi laaj ndax dafa fàtte am déet yi mu diggé woon ci Conseil supérieur de la magistrature. Keneen ku fi diggé woon ay diggé yu tooy xepp ca ba muy campagne te ba léegi dara amagu ci, journal Tribune nee nañu mooy Ousmane Sonko, ne dane woon loi bi criminalisé ak ngóor jigéen ci réew mi bés bu faloo dana bokk ci yi muy njëkk woteelu. Yéenekaay bi dañu wax ne ba ñu faloo ak léegi def na daanaka atum Yàlla te ba léegi gisaguñu ci réew mi ab loi buy criminalisé ak ngóor jigéen. Li ñu gis mooy ñaari projet de loi yuy criminalisé ak ngóor jigéen yu ñu yóbbu Assemblée nationale, njiital Assemblée nationale di Malick Ndiaye teg ci concam. Port bu Ndakaaru, journal L'As mi ngi ñuy xibaar ci xët mu njëkk ne yorin wu bon te lëndëm yu ñu wax ne moo fa am moo waral ba transporteur yi fa nekk ne bu ñu ci jugul danañu bloqué port ba.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis seen ak li ñuy waxtaanee jëm ci wàllu mbëkk mi ak ni mu jolleeti waate, ndax tamit lii di migration circulaire nekk na loo xam te ne saafara la ci. Ngir waxtaan li ni mel daan ci ànd ak Sori Kaba, newoon fi directeur général des Sénégalais de l'extérieur. Monsieur Kaba, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu télé auditeur u RFM yëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak professeur Ali Tandian, di sociologue, nekk professeur titulaire ca UGB bu Ndar, nekk tam président Observatoire sénégalais des migrations. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam Ndiogou Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Nuyu également Sori Kaba.
Jërëjëf professeur, yow sax la ñuy tàmbale, donte sax mosu fee jóg mbirum immigration irrégulière, mbëkk mi ba léegi mi ngi am te jógewu fi. Ñu fàtt na seet ne fan yi mbir mi dafa jolleete bu baax a baax, nit ñi di bëgg a jël ay gaal ngir dem. Ba njàngat ngay def ci li nu mel waxtu wi gars yi di bàbbeekuwaat di dem, lu xew?
Waaw, jàngat bi ma ci am moom mooy tukki bi mos a dakk. Xanaa kay communication bi ak médiatisation bi moom moo tagoon benn instant, mais ñun ñi ciy liggéey gis nañ ni tukki bi mosul dakk. Yoon yi kay ñooy changé yenn saay, bee yoon ci gaal yi la, bee yoon ci yoonu suuf si. Donc tukki bi jógewu fi woon, mais lii ñuy ñàkk a xam dëgg ci Sénégal moom mooy ñàkk saytu ak réponse bu leer ci lan moo waral tukki bi ak lan la tukki nekk ci bëtu Sénégalais yi. Am na ñu bari ñu yaakaar ni tukki bi mooy voyager, mooy jóge ci dëkk bi dem fële, te loolu du tukki. Boo xoolee fii Sénégal, tukki bi dafa nekk loo xam ne nit ñi dañ ciy def, di ci nekk ci yoon wi pour mën a changer seen position, mooy ni ngeen di gisee ba noppi coppite ci ñi ñuy dëkkal ak fa ñu nekk.
Maanaam tekki, maanaam tukki tekki.
Waaw, tukki tekki, mais pas tekki au sens matériel, mooy du tekki ci am-am rek, mais tekki ci gis-gis également. Moo tax wolof Njaay di wax yéeg.
Kon daal loolu moo tax nit ñi di dem, wante wàllum koom tamit am na ci situation économique bu soppeeku, loolu tamit nekk na loo xam te ne dina pousse nit ñi tamit ñuy dem.
Waaw, wàllu koom bi am na ci, mais waruñoo tënk tukki ci ñàkk am liggéey, parce que gis nañ fi ñu fi tëj seen boutique wala ñu fi bàyyi seen taxi ngir tukki. Léegi je pense que xalaat bi ñu war a am ci tukki moo di xool ñiy tukki ñan lañ. Ñun saytu ñu def waaye nañu ñu ci bëri ñuy tukki taaw lañu, mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër yi nekk ay taaw, ñii nekkoon ci mbirum napp gi te napp gi doxatul, ñii di tukki ndax jaaxle ak ñàkk am ku leen jàppale moo tax ñuy tukki. Ñeneen ñi gis nañu sax nekkoon nañ di jàng, mais diplôme bi taxul ñu mën a am dara. Ñu ci bëri nag nga xamante ni ñoo tax ci tukki mooy ñi ngi yëngatu, ñi ngi liggéey, mais la ñuy am ci ndàmpaay taxul mu changé dara ci ñoom. Moo ñi ñuy wax ci tubaab des travailleurs pauvres, dañuy liggéey waaye pauvre lañ, dara newul seen poche yi, ndax dëkk yi métti nañ, dëkkuwaay yi tamit métti nañ. Loolu tax na boo dee xool at yi weesu, boo jëlee ci 5300 ci ay ndaw yoo xam ne ay gune lañ laa wax de yu dem Espagne, 1700 yi fii lañ jógee Sénégal. Te gis nañ tamit fan yële passé ku ñuy wax affaire duudu mooy foofu ci Mbuur, kooku ni papam moo ko yàq ci gaal yi. Moo tax gis-gis bi ñu am ci tukki war a changé. Xale yi dematuñu de, dañuy ni demloo, mais il faut ñu mën a xalaat ci foofu.
Nañ ñëwaat ak yow professeur wayel waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Sori Kaba, ancien directeur général des Sénégalais de l'extérieur. Monsieur Kaba, donte sax nguur gi chaque fois mi ngi jëli matuwaay teg ay stratégie, teewul nit ñi ñi ngi dem ba léegi. Lan moo tax ba stratégie yooyu nguur gi di tëral ngir téye nit ñi du nekk ay stratégie efficace, maanaam du tax nit ñi toog?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, maa ngi nuyu bu baax également le professeur Tandian, di wax ni sa question bi dafa am solo, ndaxte phénomène bi nga xamante ne tey dafa nekk ci migration bi, cause yi nga xamante ne moo koy andi, professeur moom moo ko gën a mën a leeralal. Dafa am li ñuy wax par exemple des causes de départ qui sont liées li la territoire bi di expulsé, maanaam c'est des causes d'expulsion qui te poussent à sortir, nga génn dem. Waxtu woowu bu ci nit tollee, loo munti am da nga koy xeeb, luñ la munti dig doo ko gëm. Surtout que ñëpp xam nañ ne bassin d'emploi bi gën a wóor mooy mbirum mbéy, te mbéy mi ñi ciy liggéey ak napp bi ñi ciy liggéey gisatuñ ci seen bopp. Conséquence, mënatuñoo toog xaar. Donc loolu bokk na ci di tax li nga andi léegi comme question ñu mun koo mën a tënk ci li tax nit ñiy dem malgré initiative yi ñuy jël. Mais dafa am beneen phénomène bu xew, leneen loo xamante ne dafa nekk de l'autre côté, mooy phénomène d'attractivité, maanaam luy xëcc.
jeune bi wala liy xëcc ki nga xam dafa dëkk feneen pour mu ñëw ci dëkk booba, parce que foofa dégg na fa wala gis na fa lu war a mun a tax mu jàpp ne bu fa demee moom aussi war naa mun a am terangam.
Kon gis nañ ne réew yooyu tamit léegi neexatul, crise moo am ci réew yu bëri, réewu tugal yi crise ba ña fa dëkk sax dañuy am problème asama ak ñi nga xam te ne dëkkuñu fa.
Mais terewul, parce que boo feebaree mun nga faju, soo bëggee déplacé wu doo am jafe-jafe, soo bëggee lekk, bu fekkente ne par exemple am nga as tuut goo mun a lekk, mun nga cee dund, ainsi de suite, ainsi de suite. Ba pare sutura Yàlla bi, professeur wax na ko léegi, gis-gis bi la société bi di xoolee muy gis-gisu koo xam ne da ngaa war a tekki te tekkiwuloo, dafa am loo war a sotti te sottiwuloo ko. Soo demee foofu mun na nekk benn laqatukaay ci yow ba ñu fàtte la tuuti. Jafe-jafe bu lu mu tar foofu da ngay jàpp ne moo gën ñuy xëy di la gis te yow munoo dara ci dëkk bi, munoo dara ci kër gi. Léegi nag loolu dafa nekk loo xamante ne pour ñu mën koo saafara, munuñu koo saafara ak saupoudrage. Day nekk loo xamante ne dafay nekk enjeu de diplomatie, parce que exemple sénégalais yi nga xamante ne tey amoon nañu ay jafe-jafe Mauritanie, te premier ministre dem fa bu yàggul, war a mun a traiter question bu am importance bu toll ni gaz, toll ni pétrole, te traité wuloo en même temps question bu important bu toll ni migration. Jàpp naa ne dafa fekk ne rek intégré wuñu la ñu war a intégré ci migration bi, ci enjeu yi nga xam ne tey mooy agenda wu gouvernement.
Ministre affaires étrangères sax tey mu nga fa foofule, Yacine Fall, ngir xool ni ñuy waxtaanee kilifa yi ngir régler problème boobu nga xam ne Sénégal yi ñu ngay am foofule ca Mauritanie.
Loolu lu am solo la, mais na fekk mu nekk loo xamante ne dafay nekk une action durable, parce que dëkk boo gis dafa am esprit bu muy traité migration. Boo ko comprendre, mun nga dugg ca esprit ba, fexe ba am fa ay accord wala nga am loo fa teg loo xamante ne sénégalais ya fay nekk mun nañ cee jënd. Mais bu fekkente ne nag yow dañ laa teg soumettre la ci benn logique boo xam ne yow ci sa bopp maîtriser wuloo ko, comprendre wuloo ko, solution du gaaw a am.
Ah, nañ ñëwaat ak yow Sori Kaba, wéy waxtaan li. Laata loolu dañuy àndaat ak professeur Ali Tandian. Professeur, tey jii gis nañ nguur gi taxawal ak réew Espagne ay déggoo jëm ci migration circulaire, maanaam ay doomu Sénégal jël leen ñu liggéey ci tool yi foofu la ca Espagne. Am na 370 yu ñu war a dem, ñu njëkk ñi sax dem nañu naka biig. Est-ce que loolu mooy solution bi ci phénomène migration irrégulière? Loolu dina mbëkk mi, loolu dina ko saafara?
Waaw, je pense que affaire yi dafa leerul ci bopp nit ñi lu bëri. Du 370 ñooy dem, 200 yi demoon nañ ba pare, dañuy delluwaat, 170 ñooy njëkk a dem. Donc il faut affaire bi leer ci bopp nit ñi, parce que ni ñu bëggee tëral migration irrégulière du noonu. Migration irrégulière dafa, migration circulaire dafa wuute ak benn offre politique boo xam ne dañ ko bëgg a lal comme si wane na lu fi bees la, te lu fi bees. Am na fi depuis Abdoulaye Wade, am na fi sax balaa Abdoulaye Wade. Parce que bu leen fàtte ni Sénégal am na dëkk yu bëri yoo xam ne dafa doon yewal ay ndawam pour ñu fay jàngale. Ma lim benn rek doo ko jàll sa réponse bi, moom mooy Côte d'Ivoire. Ña fa daan jàngale moo di ay Sénégalais ñoo doon joxe ay cours sciences naturelles ak mathématiques. Donc Sénégal yàgg na yóbbu ay nit pour ñuy jàppale ñeneen, mais li fi am ni dafa leerul te dafa xaw a nekk patam patame mbir mi.
Mais bu fekkee ne ñi demoon ñoom ñu chaque fois ñoom ñooy demaat, comme ni nga ko waxee, 270 yëpp ñu demoon la ñu yóbbuwaat leen léegi, est-ce que loolu du xañ ñeneen ñi nga xam te ne mosuñoo dem opportunité yi pour ñoom tamit ñu dem?
Non, loolu mooy li Espagne di tëral. Xam nga Njóobu, booy xool migration, réponse warul jóge rek fële au nord. Réponse yi dafa war a jógee sunu réew, te tant que loolu taxawuñ ci, du ñu dem fenn. Dañuy baagante ni jooy tey gaal daanu na, suba ñu def leneen. Du loolu. Migration circulaire bi niñ ko tëralee dafa leerul ci ay waxtaan ci ñu bëri. Rafet na ñi demoon ñu jëlaat ci ñeneen ñu demaat ba muy ñaata yoon, dañ ko war a leeral. Te ñooñu di dem di ñëwaat, ñaata yoon lañ war a dem ak lañ war a jox comme ndàmpaay ak lu ñu war am ci xam-xam. Mais jël ay nit kese pour yóbbu leen ñu watt ay pomme wala pour ay dagg ay fraise, yaakaar naa ne foofu amul benn xam-xam boo ciy jàng. Je pense que Sénégal dafa war a mën a yóbbu ay nitam, mais foo xamante ni dina am une plus-value en terme de liggéey. Mais loolu nekkagul. Léegi dañuy yóbbu ay nit, dem nañ ñëw, ñu xoolaat ak ñeneen ñu yóbbu. Mais est-ce que def nañ bilan ña ñu yóbbu woon en 2008? Kenn deful bilan. Sénégal yóbbu woon na fi ñaata nit, mais kenn deful bilan, donc xamuñu. Je pense que migration circulaire dañ koo war a saytu, xool ban impact lay am ci ñuy dem ak ci fi ñuy cosaanoo. Te yaakaar noonu buñ ci boole woon ñu ci waroon a boole, moom mooy les communautés locales, Xool ñooñu di dem lan lañ mën a ñëw delloo si andil ci njëriñ si dëkk yi ñu jóge, dina am solo. Mais niñ ko tëralee nii, yaakaar ni benn mbir rek lay andi, mooy day gën a encourager ay nit pour ñu dem Espagne, ndaxte pour ñoom, comme Espagne mi ngi jël ay nit di leen yóbbu, mooy foofu am na liggéey. Te ma yaakaar ni dafa àndoon ànd ak communication bu koy gunge te nekkul.
Jërëjëf professeur, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon professeur Ali Tandian daaneel ak Sori Kaba. Dégg nga li professeur wax par rapport migration circulaire gi, ni ñu koy doxalee, ça pêche et que du nekk loo xam te ne mooy régler problème mu immigration irrégulière, maanaam li ndaw ñuy jël gaal, ndax niñ ko yaakaaree dem mu nii. Ndax ànd nga ak moom ci loolu?
Oui, ànd naa ak moom ci yenn yi, parce que effectivement bassin d'emploi bi ëpp doole ci réew, agriculture la. Ñëpp xam nañu ne secteur agricole, li mu mun a employé ci ay doomu aadama, kenn xamul nu mu toll. Mais bu fekkente ne mbéy mi, yow ma cay liggéey, permettre la ngay faj say soxla, da ngay préférer dem nekk dans l'informel, di jënd ay bagages, gàddu ko, di ko jaay ci mbedd mi, di dajale paas pour ëllëg boo gisee buntu boo mën a dem sa yoon, nga mën a dem sa yoon. Léegi nag, bu fekkente ne yow tey jàpp nga ni bassin d'emploi boobu valoriser wuñu ko ni ñu ko war a valoriser ba ka fay liggéey mën cee gis boppam, ba mu jaral la, comme ni ko professeur waxee, ñu yóbbu la Espagne nga witt fraise wala nga witt pomme wala nga def leen lu mënti doon, ñu jàpp ne loolu kese mooy solution bi, ñu ngi juum. Dañoo war a lier problématique yi. Dafa war a am benn genre courroie de transmission entre lay xew fii ak lay xew feneen.
Justement, réew yi Ku nekk yaakaar ne rek sa solution bopp, Sénégal fii, Mauritanie fii, réew nii, est-ce que ñoom ñëpp mën nañu am une solution harmonisée, concertée, boo xam te ne moom la ñuy tëral?
Adduna bi moo toll foofu. Voilà. Balaa sax nga yegg ci solution wu harmonisée avec beneen dëkk, da ngay am d'abord une solution harmonisée sa biir dëkk. Migration bi dafa transversale, mënuñu koo traiter à travers benn ministère. Il faut que mu am benn comité interministériel boo xamante ne ñoom ñoo koy saytu: affaires étrangères, intérieur, agriculture, jeunesse, emploi, formation professionnelle, pour ne citer que yooyu.
Mooy silmi moo tax a jóg, silmi, comité bi ñu taxawal silmi.
Voilà.
Looloo ko tax a jóg.
Boole ci université yi, boole ci experts yi, boole ci société civile bi, ñëpp ñu koy seq, mu nekk kuréel boo xamante ne dañ koy teg muy saytu mbirum migration ci réew mi. D'autant plus que ñi nga xamante ne ñu ngi dem, en même temps am na ñoo xamante ne ñu ngi dugg si, parce que pétrole commencé naa xeeñ. Te kiy dugg si te pétrole tax mu xeeñ, kooku liggéey lay wut si. Kon nag ñun dinañ toll benn jamono boo xamante ne soo moytul, suñu balance migratoire dafa nar a nekk positive, maanaam dañoo nar a toll jamono joo xamante ne lii dugg si moo ëpp lii dem. Mais su boobaa dañoo war a taxaw seetlu naka la ñu mën a fexee ñun ba Sénégal nar a nekk dëkk boo xamante ne ñiy dugg si moo ëpp ñuy dem, te ñun ñi fi nekk mënuñoo fexe ba xam loolu ñoonu la ñuy liggéey, ñun mënuñ cee jot. Kon li ñuy xeex feneen di ko wuti feneen, am na ñoo xam buñ koy wuti suñu biir réew, ñun dañoo war a ànd ak taxaw seetlu.
Jërëjëf.
Moo tax nag je pense que tey gouvernance migratoire bi, il faut que mu am lu koy saytu. Du nekk benn nit, du nekk ñaari nit, mais kuréel yëpp lañ ci war a boole, ñu toog di ko def.
Jërëjëf Sori Kaba, ñi koy sant di koy gërëm. Mu nekkoon Sori Kaba, ancien directeur général des Sénégalais de l'extérieur, di koy gërëm del tam di gërëmaat professeur Ali Tandian, sociologue, nekk professeur titulaire ci université Gaston Berger bu nekk Ndar, nekk tam président Observatoire sénégalais des migrations. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Alioune Ba ak Amady Ndiaye, chef d'édition Mama Soukane, ñi koy gërëm. Ci kanam tuuti yëgle tàkk ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Quincaillerie.